Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Ayuha almushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di am mbégte ak xol bu sedd guyu ci dundal gi nga xam ni dundal nañ ko bisub Sëriñ Tuubaa bii nga xam ni mooy 18 fan ci weeru safar, te muy ndigalam, di loo xam ne lii ci lañ mas a gis lu mu sàkku ku ko ci dimbali digganteem ak boromam, mu ñu santale ko ci Yàlla. Noo ngi sant Yàlla bu baax ci bis bi nii mu demee, te daan demee naka jekk. Ni ma ko waxee woon rek ci corona bi, damaa waxoon ni lépp lu xewati muy ay di jàmm, doole Sëriñ Tuubaa rek lay wane. Ren jii fii nu sëñ fii màggal gi agsee, di jamono boo xam ne bii ñëpp a ngi ànd di weer weeri di yuuxu, kenn ku nekk defee ni dana am dara lu ci sooxe. Màggal gii ni mu demee, genn màggal musu ne mel ci àdduna, ci mbooloo, ci xéewal yu saawaan baawaan, ci xol yu sedd. Nuy ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mii ci sunu kanam, yàlla na fi yàgg. Bokki taalibe yi, màggal gi jàll na ci jàmm, yàlla na dellu siwaat fekk nu ci jàmm ak xéewal ak mbégte. Waaye yeneen bis a ngi ci sunu kanam, muy lu demee ni bisu 21 septembre bi nga xam ni ci la Sëñ Tuubaa jëloon deram bi sànni ko ci mbeex mi ngir bañ a faat waxtu boromam. Muy bis bi nga xamante ni bi ci la embarqué woon dem ci géej gi, di le 21 septembre. Sëriñ Tuubaa moo jàpp 18 safar, waaye bu ñu fàtte ni tubaab yi ko jàppoon, di envahisseurs yi, di colonisateurs yi, di nasaraan yi, ñoom xamuñu rajab, xamuñu chaabaan, xamuñu ramadaan. Ñoom janvier la ñu xam, février la ñu xam. Seeni date ñu ngi koy askanal ci juddu yonte Yàlla Isa. Loolu moo tax bisi ndam yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon, faaw ñu di ko marqué, ñu di ko màggal ci date yooyu, ngir loolu mooy dagg xolub tubaab yi. Tubaab yi xamuñu 18 fukki fan ak juróom-ñett ci safar, waaye xam nañu 21 septembre, xam nañu 10 août bi ñu jàppe woon Sëriñ Tuubaa, xam nañu 11 novembre bi Sëriñ Tuubaa dellu siwaat, ak yeneeni bis ak yeneeni bis. Loolu moo tax bis yooyu ay date historique la, ay bisi ndami Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni: nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayanu. Nee na sama màng mu rëy mii ak sama butin bu rëy bii ak sama ndam yi ak sama jaloore yi, nee na faaw ñu di ko joobe, faaw ñu di ko wax, faaw ñu di ko waxtaane, faaw ñu di ko joobe. Dellu wax ni: kafaani xafizun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim uzhuru nuska. Nee na sun borom fegal na ma lépp luy ay, lépp luy lor, lépp luy jaaxle, waaye wommatal na ma ay soppe yoo xam ne yii dinañu waxtaane samay jaloore, dinañu waxtaane samay ndam, danañu feeñal sama liggéey. Yal nañ ci Yàlla boole. 21 septembre ñëw na, jigéen na lool ak màggal, waaye nag murit meloo xorondoom rek la war a yor, bu yenn koo rek fabaat, ndax Sëñ Tuubaa bari ay jëf. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ni ni mu nekke woon ak boromam mooy jant bu fenk mu di ko sëf, di ko sëf, di ko sëf ba mu diis, mu yóbbul ko ci boromam. Guddi gu fe jant weer wu fekk guddi ga mu ànd ak guddi ga, di ko sëf, di ko sëf, di ko sëf ba guddi ga jeex. Loolu moo tax mu ni jant bu fenkati, weer wu terooti, at mu terooti, Yàlla di ma dolli ay xéewal. Zidni bihi kulla yawmin maa yubashiruni wa kulla shahrin wa yawmin wakshifil kuraba. Yàlla wu ñu ne sama njàqare, jant bu fenkati may gën di dolli ko. Loolu moo tax noonam yi dootuñu noppalu, dootuñu am jàmm. Ñi ko bañ, bañ ko tudd aw turam, bañ ko feeñal mbiram, ñooñu dootuñu am jàmm. Rafaani rafaani quraanu rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Nee na yëkkati gi ma alquran yëkkati ak yonent bi ak jëf ju baax moo ànd ak suufee képp ku loolu naqari. Soxna Mati Xumma, soxna Adja Sooda Xumma, Adja Sooda Xumma mi nga xam ni ren jii moom la sëriñ bi teg loxoom ci màggalug julli géej gi, ne ko demal doxalal yaag murit yi, yaag taalibe yi, yaag soxna yi. Loolu jullit bu bëgg lu baax wala nga di taalibe war nga cee ànd ak moom. Ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci woo bokki sowu jant, di ci woo bokki daayira yi, di ci woo taalibe maam jaare yi, di ci woo soxna yi. Ndax sëñ Muntaxa xam na ni góor baax na, jigéen baax na. Li bis bi xat-xat ak li muy jige jige màggal gi, Nee na soxna si, demal te bul jaaxle, Yàlla sun Borom dana la ci jiitu, moom mi Sëñ Tuubaa doon jullil ci géej gi ak yonent bi ak Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon yéen bokki Cap-Vert, yéen bokki Sénégal, yéen bokki taalibe yi, soxna yi fu ñu mën a nekk ak góor ñi ak képp lu bëgg lu baax, 21 septembre yegsi na, di bis bi Sëñ Tuubaa sànni woon dereb bi ci mbeex mi. Julli googee bu amul woon jenn jàkk dootu fees. Bu julli woon ci géej gi, kon ku julleeti da nga ko an, ku julleeti fa nga jullee da nga ko toddi tuuri. Kon nag mooy li nga xam ni mooy li tubaab yi jëkk a seere. Sëñ Tuubaa jaamu na Yàlla ci jéeri ji, waaye jaamu na Yàlla ci kaw géej gi. Te lenn lu ne, réew mii di Sénégal, réew mu mën a toppandoo la, réew mu mën a toppandoo la, waaye gisaguma ku jéem a toppandoo Sëñ Tuubaa julli ci kaw géej gi. Moo tax mu ni: fa man yulquni fil bahri lil jahdi zaqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrami, fa man yulquni fil bahri rawman li gurbati fa lii min ilahi rawdu fi kulli alami. Julli googu julli gu historique la, julli gu daw yaram la, ndax bëgg wan Yàlla ni ko mooy xaqiqatul ubudiya ak defal boromam lu ko kenn musta defal. Moo tax mu jël deram bi sànni ko ci kaw ndox mi, waaye Yàlla fay na ko mbooleem booba liy dund ci biir ndox mi, ci ay bindeef, ci ay jën, ci ay requin, ci ay xayawaanaat, lépp lu Yàlla bind te mu nekk ci biir ndox mi, tëmb na keroog tong ci kaw ndox mi di seer Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy jëf joo xam ji tiiñ na tubaab yi, lum loo leen. Te ba mu jullee ba noppi kat, dafa lemaatu deram, delluwaat ci biir gaal ga, bàyyi leen ak boppam ba ñu noppi ci moom. Kon nag julli gaa ngoog, le 21 septembre la ñu di ko def fii ci Ndakaaru, muy bis bu rëy di bokk ci bisi ndami Sëñ Tuubaa yi. Benn bis féetewu ko kaw. Soxna Sodox, Adja Sodo Xuma, yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yàgg bay waaram ci tool bii di Sëñ Tuubaa, rawatina ci bis boobu. Te bis bi bis bu Sëñ Muntaxa fonk la, ndax daf koo xam. Maa ngi fàttaliku bis bi Sëriñ Saaliwu Mbakke moom Sëriñ Moodu Moussa Mbakke, Sëñ Saaliwu Mbakke yebal na ko fa mu jiite ko. Bis bi Sëñ Moustapha Abdourahmane Lo, bàyyi Sëriñ Bachir Lo imaam Masalik gii, maa ngi fàttaliku Sëñ Saaliwu Mbakke mas na ko faa yebal mu jiite ko. Waaye bis bi Sëñ Muntaxa Mbakke mii fi nekkal borom Touba tey dem na fa miraaran ci ndigalal doomi Sëñ Touba jiite bi julli gi. Waaye julli gi maa ngi fàttaliku ànd nañ ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, Cheikh Mouhamadul Mourtada, caatum Xaadim Rasul, góor Yàlla, dem na fa ba tey ak noojam jooju jiite julli ñaar rakk yi. Julli gu am doole la, julli la goo xam ne gii bis la ci bisi ndam yi gën a màgg la, ndax julli mooy synthèse islam dans toute sa globalité. Lépp l'islam mi ngi ci biir julli. Moo tax Sëñ Tuubaa fu mu mas a taxaw julli rek la fay def. Tubaab yi li leen gën a naqari ci jëfi Sëñ Tuubaa mooy julli gi mu julli ci seen pale ba te ñu teg ci seen bët. Moom julli la daan toroxale ay noonam. Ku mas a lànk sujjóot, mas a lànk rukkoo, wala nga bokkaale Yàlla, li la Sëñ Tuubaa di wan ci jëfam mooy julli ci kanam julli. Loolu moo tax mu julli ci kaw géej gi, muy julli goo xam ne gi kenn dootu ko tollanti, kenn dootu ko ñaareel. Kon nag bokki taalibe yi, noo ngi leen ci invité yéen ñëpp, di ci woo ñëpp ci bési ndam yi la. Xat na, waaye dara xatul ci Sëñ Tuubaa. Yàlla nañu sama Borom yóbbu ci bis bi, nu màggal ko. Soxna Mati, Soxna Adja Soda Xuma, Yàlla dolli la tawféex, dafa la ci ndam, te it na nga ci rafet njort, ndax Sëriñ Tuubaa moom nee na ci li nga mënul rek ci la lay wan boppam. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na, Sëñ Tuubaa nee na, ku ma defal loo man ma defal la loo mënul, waaye ku ma defal loo mënul ma defal la lu la jomb. Bala ngaa xam doole Sëñ Tuubaa, da nga koy bëgg a defal lu ñëpp xam ne mënoo ko, mbaa ñëpp yaakaar ni mënoo ko, wala yow sax nga xam ne mënoo ko. Bu ko defee moo la fay wuutu, defal la ko ba noppi, may la ndam la fu la neex bàkkoo ji. Kon bis baa ngoog, Yàlla nañ ko teewaat, Yàlla nañ ci sama Borom dugg defal tawféex. Noo ngi ci woo ñëpp, delluwaat di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ànd ak ñëpp, di bëgg nag, di consommer mbégte mi nu am ci màggal gi ak yeneen bisi ndami Sëriñ Tuubaa yi, di ñaan Yàlla nañ ko teewaat na ngeen déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.